Ousmane Sonko jamono ji mooy buzz. Tey suñu sujet d'actualité moom la ñuy waxtaanee. Bambi, ñu gis ne gannaaw bi nga xam ne ki nga xam moo di Sabassy Faye nekkoon fële ca Casamance, bi mu jugé daal dina jox dëgg xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey nag ki nga xam ne moo di suñu juge bi fiñ ko biñ gannaaw bi ñu ko andee fii ci Dakar, juge bi ñu naan Ousmane Racine Thione, moom tam daal dina ko joxaat dëgg muy deuxième fois. Tey nag nañ dem xool élément bi te ñëw daal di ci yaatal, gën a yaatal.
Mën a jàpp moom moo di tey jii amoon nañu ndam, delloon nañu sunu ndam, muy wane que ne dëkk bi am na ay attekat yoo xam ne xam nañu li tax sunu borom bi tànn leen pour ñu at. Doonu lu ñu bett, dañoo ragaloon que ñu jaayaat ñu doole, wante nañu xam ne que ab réew mënul dem fenn bu fekkee ne que justice bi dafay sooxe. Te tey jii dañu nekk ci un tournant boo xam ne que Sénégal dafay tegu ci raayu démocratie wala mu tegu ci raayu arbitraire, dégg nga, ak autoritarisme. Kon boog tey jii mun nañu wax ne que peuple sénégalais moom moo am ndam li, avocat amu ko, keneen amu ko. Ñaareel bi it moom moo di que addina bi kontante bi du yem rek ci ñun, parce que addina bi yëpp xam nañ ne que tey jii Ousmane Sonko bu fekkee ne que bokkul ci élection yi, loolu dafa wane ne que démocratie dee na fi, te Sénégal la ñëpp jël mu mel ni jant ñu koy topp di ko roy. Kon boog alhamdulilah rabbil alamina, dégg nga, gàcce ngaalaama.
Li ma leen mën a wax mooy nawoon fawoon tëb di cëppi cëppi Ziguinchor naan day bokk, day bokk, fàtte ni Ziguinchor comme Dakar tribunal bu ndaw a ndaw a ndaw la, te justice dafa am ay étage. Mais comme ñu bëri amuñ xam-xam, dof yi tëb di cëppi cëppi gagné nañu. Loo gagné? Waaw, Ziguinchor lañ gagné woon, fan la mujjee? Na woon fawoon, duma duma wat. Dama ni ñun dañu kontaan bi ñu xamee ne suñu justice kenn moomu ko. Li mën a rek mooy atte dafa jaar ay yoon. Lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Ziguinchor ak Dakar benn attekat mooy atte, benn juge. Cour suprême juróomi attekat yu atte. Waaye nag ko xamul xamul, loo jàngul doo ko tari. Olof Njaay nee na ñekk fecc taxul mu jee géew. Fecc nañ Ziguinchor, xalagu Cour suprême. Feccaat Dakar, ëllëg ñu xalagu waat Cour suprême.
Mu ngi noonu. Bambi, ban analyse nga ñu mën a andil ginnaaw bi nga xam ne le juge kii di Ousmane Racine Thione ordonne la réintégration de Ousmane Sonko dans les listes électorales?
Xanaa di ci kontaan rek, di xam ne c'est le moment. Ndax nee naa la ko atte fii di nga atte fa ñu jëm, ala kulli Yàlla, Yàlla na yéex. Kenn ku ci nekk sa ndeyjoor bi ngay laxasoo le jour J, Yàlla na yéex. Donc li mu attee c'est normal. Digganteem ak Yàlla am la xool rek. Te ba juge Ziguinchor ba attee aussi te mënoon, peut-être mënoon na fa yem sax. Man jàpp ma ne waroon nañ juger waat, def ay appel ak ay recours ak ay mbir. Quant à bu ma ñëwee ci Maître El Hadji Diouf nag, dafa nama dépense, dafa xewar. Moo yooyu nag profité koo gaaw, ndax Macky Sall 2 mois ko dese, incha Allah yal na yeggale xel ak sago. Ndax El Hadji Diouf dafa hors sujet, ndax moom la mu war a wax waxu ko. Lan lay fëgg dënn? Lan mooy njëkk a fecc taxatu mu jéegéew? Moom boppam lay waxat, boppam lay yedd. Fii dara ñorul fañ koy macc. Gis nga ay jox nañ Ousmane Sonko ay droit am sax. Lii xew suba, allahu axlam, Yàlla moo xam. Xamuñ ndax dina dem élection ou du dem élection, ou est-ce que dinañ ko. Gis nga justice moo sew, te nit amul sew-sew bu nekk mën nañ la ko def pour baara la ou galgal la, ñaanaluñ ko ko. Sama xalaat bu gàtt rek laay wax. À tout moment mën nañ ne suba Ousmane Sonko day bokk wala ki nangam ak ki sàngam, suba mun nañ defaat leneen. Man daal bugguma lekk sax lañ ci ñoo xamante daal du sama domaine. Liggéeyuma ci droit. Mais nag nañu defaraat toogaay yi te may ñu jàmm ci Sénégal, ndax élection bu apaisé mooy indi jàmm ci réew mi. Ñëpp a ngi tiit naan est-ce que élection dina am? Commencé ko ci man. Est-ce que élection dina am? Université yi ñu tëj du yoon. Am na ñu wax El Hadji bu fekkee dafa bëgg ko plaider woon, bëgg lu wax wala bëgg état jox ko xaalis, na dem toog te tëddi, te xam ne mënatul am ci projet Ousmane Sonko bi lu mu ci lekkut ak lu mu ci wax. Wax naa wax a wax ba kañ a ngi génn romb ko, te ba léegi mu ne du bàyyi. Kañ lay bàyyi tamit? Kañ lay bàyyi? Lan la fi plaidé ba Yàlla may ko ci ndam? Man gisaguma ko. Donc moom bu fekkee dafa bëgg a def ay recours, dem ay cour suprême ak ay nangam, loolu ñoom la rek. En tout cas Yàlla noppi na. Na rafet.
D'accord, bu ngi noonu. Assane, noo ko jàngatee ginnaaw bi nga xam ne ñi nga xam moo di avocat yi nga xam ne avocat état bi lañ, am nañ possibilité dugal li nga moo xam ne pourvoi en cassation? D'ailleurs sax bind nañ mais dugalaguñ. Am nañ 10 jours nag pour dugal ko. Mais en cas bu ñu ko dugalee tey, est-ce que gis nga ne ki nga xam ne mooy attewaat mën na ko def ci, mën na andi contraire bi nga xam ne ñaari juge yi déjà andi nañ ko?
Waaw, xanaa rafetlu ko rek, rafetlu taxawaayu maître El Hadj Diouf, ñaanal ko bu baax, suñu borom gën koo dëgëral. Ndax liggéeyam da ko jox àqam ba mu mat sëkk. Képp koo xamante ni yaa ko jël wax ak moom ba d'accord ak moom, day dem ba mu jeex. Moo xam mu am ndam, moo xam mu ñàkk am ndam, mais li ko warloo lim waxanteeg yow dana ko def. Ñu ngi ko siy gërëm.
Di gërëm it maître Clédor, ñoom it seen taxawaay rafet na, ndax man dama daan wax naan avocat yi tey ñoo noppalu ji. Ñi ngi def ay kii te lu ñu def duñ ci am ndam, est-ce que duñu noppalu ji? Mais ñu continuer rek di topp action, di continuer di topp li nga xamante ni loolu leen yoon may ba Yàlla dogal ñu am ndam, amaat ndam. Loolu bu fekkoon ne découragé nañ wala defuñu seen liggéey, duñ ko am. Kon ab avocat moom li ko war rek mooy défendre ab client ak nu mu ko mën a défendre. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom avocat yooyu noonu. Waaye it di wax ni rek yoon jot nañu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ni loolu nag président Macky Sall ak ñi jiite mbirum yoon, mbirum siis ak ñi ko jànge woon ak ñi xool constitution bu Sénégal, jot nañu xoolaat ko ba xam nit ki bu fekkee ni dañ ni kii ñii lañ fi teg ñooy àtte, ñooñu àtte daal ni lii mooy dëgg gi, daal di teg ni lii mooy li am, ñu ni ko loolu kat wax ngeen ko waaye duñ ko mën a gun a def, dañuy xaarandi ndax loolu la yoon wax. Loolu lépp it war nañ see taxaw, ndax bu fekkee ni siis bii nekk Casamance tey jii bi mu ne Ousmane Sonko nañ ko delloowaat si fiise yi rek, dañ ko saa war na delloo. Bu mu ko waxee suba gi si ngoon gi dañ ko war na delloowaat. Buñ noppee nag ñu def ay recours, buñ defee ay recours xam ni ñii wax ni nañ ko delloo kat am na sew sew yu si nekk, ñu kasewaat ko, attewaat ko. Waaye nag bu fekkee ni moom nee na nañ si dugal Ousmane Sonko, dugaluñ ko, ni nañ xaar ba xam ñii dañuy def recours, ba tey jii may wax yow dugaluñ ko, ñu daat defaat demaat attewaat ñii dewaat nañ ko dugalaat, ba fii may waxee yow dugalaataguñ ko, Ousmane jotagul si fiiseem. Kon su boobaa day mel ne constitution bu Sénégal li ko tënkoon dafa amee ne dafa am ay sew sewaat yu duggaat si roq yi, te loolu yaakaaruma ni am na ci. Kon daal ñi ngi diglu ñi nga xamante ni ñoo yore mbirum yoon ak di laasi président Macky Sall di ko wax ni ko fii ak muy dem daal lu ñu mën a dimbalee ci ñu gën a xam ni mbir mi mbirum yoon ni mu war a dëppoo la dëppoo, ni mu war a doxee la doxee. Mais Sénégal yi mu jiite am nañ confiance totale ci mbirum yoon te d'accord nañ ci ni constitution bi doxee. Loolu daal nañ si dimbali bu baax moom président Macky Sall balaa dem.
Oustaz, dégg nga li nga xam ne Assane wax na ko, nee na président Macky Sall ñu dimbalee ñu xool ci yoon nu mu bindoog yooyu balaa moo dem. Mais d'ailleurs sax am na ñu doon wax naan yoonu Sénégal demeewul noonu. Tey bi ñu gisee àtte bi nga xam ne Sabassy Faye àtte na ko ak Ousmane Racine, est-ce que tey jotut ñu am réponse bi nga xam ne ci ñu doon wax naan la justice n'est pas indépendante?
Jërëjëf soxna Didi ci question bu am solo boobu, wala boog li nga xam ne indi nañ ko tey mu jëm ci réew mi, ñu war cee waxtaan, ku ne indi ci sa xalaat. Waaye man Didi, balaa may yuuxu naan gañe naa day fekk ma football, man laa wax, wala balaa ma naan gañe naa day fekk ma bëre. Damay dégg ñu naan am nañu ndam, am nañu ndam, am nañu ndam. Didi, ban ndam la ñu am ci Sonko? Ban ndam moo amagum? Man gisaguma ndam. Xam nga luy ndam? Mooy li ma doon toog fii di ko wax Moodu, mooy fa mu nekk ñu génnee ko fa, ñu xam ni kii bokk na ci làng gi, bokk na ci jongante gi, bokk na ci bëre bi, bokk na ci football bi. Mais su fekkente ni Sabassy la mu àtte woon, waroon nañoo libérer Sonko, libéré wuñ ko, wala bokk dugaluñ fichier bi nga xam ne moom la bëggoon. Deuxièmement, toog nañ ba démb, xaw ma barki démb, ñu wax ni léegi wane nañu ni Sonko bokk na. Mais Sonko bokk na, est-ce que tax na Sonko gagné na? Ndam pire pour nga am ko mooy da ngay bëre. Te gis nga affaire bii nii ku ci sa xel dal muusoo. Ma ne ku ci sa xel dal, ku jàpp ni affaire bi gars yi réglé nañ ko ba lépp sotti na, liñ bëgg am na, yow muusoo te xamoo politique gu Sénégal. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Man fileeg gisuma po Sonko muy doxi soxlaam nii, man Souleymane Lar, loolu nag man la concerné. Mu leer ma ni jëlee nañ ko fee mu ne, dem na këram toog, mi ngi doxi soxlaam comme yi ko yéen ministres yi di defee, député yi di ko defee. Mu leer ma ni Sonko romb na maa ko toog nii. Gëwuma ni li ñu bëgg, li boog li waa partem bëgg, gëwuma ni loolu dina sotti. Muy benn téel loolu. Beneen bi ci des mooy justice su réew mi, li leen war rek Assane ci lu mu mën a doon ak procès ku mu mën a doon, bu Sonko, bu Paate, bu Samba, bu Demba Bambi, maanu moo leen ci war, maanoo leen ci war. Amul Maître El Hadj Diouf, amul Paate, amul Samba, ku ciy wax waxal dëgg te Yàlla tax. Man dama ni ah loo ci xam, dama ni ku ci wax ci ñoom na ci wax dëgg te Yàlla tax.
Dañ see waxu dëgg.
Ah, lu ma ci xam.
Ah kon Ni nga waxee nii daa mel ne maandu wuñ si àtte bi.
Mais bu ñu demee déet. Mais dama ni ku cay wax ci projet bii nii bii yow projet bi ba 1900 la. Projet bi bu projet Sonko bi am na xale yu ci commencé dox. Xamoo loolu. Projet Sonko bii laa la wax nii. Bañ ci la lay wax mbiru projet ca corona ba tey xale doxu ci.
Boobu ba tey ñu ngi ciy wax ba affaire yi tàmbalee di jóg ak léegi.
Est-ce que loolu lañ ko Est-ce que loola la?
Xale dox na ci, raam na ci.
Du loola de.
Est-ce que?
Du loola de.
Non, déet, xam nga fi ñu toll nii mbiru Adji Sarr loolu. Coow lu ni kuru di kuru ni kuru. Ba tey mbiru Adji Sarr am nga ci lu la leer yow ci Sonko?
Waaw.
Am nga ci lu la leer?
Àtte nañ ko.
Loola ci leer mooy loola jeex na.
Waaw.
Dossier boobu teg nañ ko à côté. Ah, loolu nga jàpp. Waaw, lu tax jëmm ji bàyyi wuñ ko?
Non, nee nañ téléphone lañ koy toppee, dossier téléphone.
Bii baa nekkatul Adji Sarr mais téléphone la. Xam nga yii yëpp, Assane, ay détails la rek. Man li may wax mooy suñu justice su réew, li ñu leen di ñaan mooy lépp loo xam ni ñu ngi koy àtte, Yàlla leen ci Yàlla may xel mu sell muñ ko àttee ci maanute.
Amin.
Maanute nag mooy bam bi, xam nga mooy lan? Bu ma tooñee man, bu ñu xuloowee ma ak yow, nañu ni ma Souleymane yaa tooñ, wax ji jeex. Mais pour histoire boo xam ne kenn xamagul ku tooñ. Boobu ba tey nit ñi topp ci di coow bi nga fi ñu toll nii, Assane. Sonko daal, pour nit ñi jàpp ni bàyyi nañ ko, na ko nit ñi gis. Fi léegi fee mu nekk ma nga fa, ku jàpp ni mi ngi yaa mi ngi ci ndam, ah man de jàpp.
Mais gars yi waxuñu ñu bàyyi ko, dañ ko delloo si fichier bi.
Waa, fichier bee tax may wax.
Xam mën nañ koo bàyyi mu ñibbi te duñ ko delloo si.
État dafa am doole, Assane. Assane, boo demee laajte, xam naa ni fekkoo ko, mais boo demee laajte ñu expliquer la histoire Mamadou Dia ak Senghor, nga am ci ak njàngat. Nga teg histoire président de la République ak Sonko, problème bi fi ñu toll nii. Tey daal da cay gën sori ci wala xuus ci. Loolu laa ci am, soxna Didi.
Voilà, merci beaucoup oustaz, analyse yi am na solo. Modou, gisoo li nga xam ne oustaz wax na ko léegi, boobu ba léegi kenn mënu xam ki gagné wala Sonko am na ndam wala amagul ndam. Est-ce que new dañoo jéem a traîner affaire ak tamit est-ce que new c'est risqué le fait que ñu war a yóbbu li nga xam moo dossier Ousmane Sonko fële ca Conseil constitutionnel? Est-ce que loolu new c'est risqué tamit? Dina leen arranger est-ce que?
Waaw Didi, problème bi moom du fu dëgg féete. Wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee dañuy waxante dëgg rek, dëgg bi moom ñi xam nañ fu mu féete. Gis nga mbir bu amee da ngay xool lan mooy intérêt yi. Xam nga état Sénégal mën na topp ku nekk ci ñun, mais lan la ciy gagné? Loolu question bi la ñu war a njëkk a laaj. Maanaam état Sénégal topp gii mu topp Ousmane Sonko, lan la ciy gagné? Ndax mënoon nañ comprendre kaawu Karim Wade ak kaawu Khalifa Sall yi nga xam ne problème mu xaalis la. Kii ñuy wax 1,8 milliard, kii ñuy wax ay centaines wala ay milliers de milliards comme ni ñu ko doon waxee Karim Wade. Waaw.
Moom état bee ko topp wala yoon ko topp?
Waaw, foofu laay ñëw. Su ma ñëwee li ma su ma bàyyi ma defal bi nga xam ne ma bëgg a wax. C'est-à-dire que état Sénégal buy topp nit dafa am ay intérêts yoo xam ne daf ko war a préserver pour nation bi, ndax état du nit, dafa am ay nit nag ñu koy incarner, te nit ñooñu di ko incarner, ñun ñooñu la ñuy fal chaque élection. Léegi nag bu ñu leen falee, ñoom dañoo war a dox ci intérêt réew mi. Léegi topp gi ñu topp Ousmane Sonko, ban intérêt la ci réew mi am? Man de su ma ko seetee ci wàllu koppar amul, ndax état li mu dépensé ci énergie pour neutraliser Ousmane Sonko ci benn sénégalais boo xam ne wax dëgg fa Yàlla da nga may ambition politique rek, man loolu perte laa ci gën a gis que coon. Léegi nag agent judiciaire de l'état bi nga xam ne mooy défendre intérêt état, gis nañu Ziguinchor dafa demoon ak benn pool avocat bu yem ñaar xaw ma ñett, mais gis nañ mu renforcer ba jël une dizaine d'avocats pour gën a andi. Léegi coono yooyu mu ci daj laa bëgg ñu tontu ma man lan la ci état Sénégal di gagné. Ndax nag Ousmane Sonko moo nekk nit koo xam ne xam nga fii ne boo waxee ci Ousmane Sonko ñu da ngaa faral Ousmane Sonko, c'est-à-dire que wax dëgg kon Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg, parce que am ñun aussi yàgg nañ fi musuñ militer ci benn parti politique, dañuy wax ak suñu aqulaay taala. Mais bu nekkee dañuy jàpp ne bu ñu waxee dëgg dañu faral Ousmane Sonko, amul problème.
Ñan ñoo ko jàpp?
Non, nit ñi, gis na nit ñi, Sénégal moo divisé wu ba nga xam ne soit dañuy jàpp ne nga ànd ak kii wala nga contre ko, moom jàppatuñ ne nit ki day wax dëgg. Dégg nga, léegi nag bu fekkee ne Sénégal am na loo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci, parce que dégg gu ma ko wax le contraire, ñi ma dégg ñëpp que ñi ànd ak Ousmane Sonko ak ñi àndul ak moom nee nañu bu bokkee élection yi moom leer na day gagné.
Ñaan na.
Waaw, ak ñi àndul ak moom.
Waaw.
Ay non, dégg naa journaliste bu pertinent muy Cheikh Yérim Seck.
Waaw.
Mu ne Ousmane Sonko bu bokkee day mën na gagné premier tour.
Waaw.
D'accord nañ ci loolu, parce que dégg nga ko non?
Waaw, man dégg naa.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw Macky Sall sax jàpp nañ ne bu bokkee mën na leen gagné, gagné bu facile.
Dégg naa ko, dégg naa ko.
Am na ñuy dem bay wax sax naan bu bokkee midi carte gi leer. Waaye léegi bu fekkee ne nit ñu bari ñi ëpp ñëpp mënuñoo nangandoo, peut-être ñi ëpp nangu nañu ne Ousmane Sonko bu bokkee gagné. Kon moom bu bokkul beneen président bu ñu fal président par défaut la. Waaw.
Maanaam bu bokkee gagné.
Waaw, bu nekkee ñun ñi ñëpp ci ñun d'accord nañu Ousmane Sonko moo am majorité, bu bokkee day gagné.
Waaw.
Kon Ousmane Sonko moom bu bokkul, président bu ñu fal président par défaut nga. Maanaam dañ laa fal ndax dañ fay sës, ndax ki choix bi moom dañ cee mënut a jot. Loolu mooy président par défaut, maanaam dañ laa fal ndax yaa fi sës. Ndaxte problème bi mooy, gis nga, problème bi da nga koy jël, man du ma ko yóbbu sax ci cadre judiciaire, ndax la brosse naa li ma ciy brossé mooy état lan lay gagné Ousmane Sonko bañ a bokk. Kon état waroon na sax bañ a constitué wu pour ci affaire radiation bi nii, wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi dafa amul fondement juridique, moo tax mu neex a de kii démonté. Ndax yow mënoo dem Ziguinchor, bu njëkk lañ la waxoon, dañoo waxoon ne juge bi frère am dafa bokk ci adjoint maire yi, kon xëy na dafa am par parloo, ñu écarté thèse, malgré Cour suprême waxul loolu. Cour suprême dafa ne rek juge bi fi mu waroon yem yemu fa, dafa xaabaabal, kon nañ dem ñu attewaat ko. Cour suprême loolu la wax. Bi ñu ñëwaatee, Cour suprême ne dem leen ñu atte leen ci tribunal Dakar, yóbbuwaatu ko Ziguinchor de, dafa dem leen ñu atte leen ci beneen tribunal. Nga demaat ci tribunal boobu noonu, kooku confirmer li ki Ziguinchor waxoon, mais moom xaabaabalul. Ñu ngi xaar décision bi génn, xaabaabalul ci décision bi. Waaye léegi looy wuti Cour suprême? Bu dee dañuy wax ne dëgg, looy wuti Cour suprême?
El Hadj moo bëgg xaalis, fu ñu dépense lay jooy.
Loolu xam nga, El Hadj dañ koy engagé muy wax. El Hadj dossier boo ko dugal mënul ñëw plaider ko, état moo koy jël pour mu ñëw mu plaider ko. Mais tey bu ñu demee Cour suprême pour faire quoi? Léegi nag état temps lay jouer, état xam na ne mënul am dëgg, muy jouer temps. Léegi nag temps bi malheureusement pour ñi ànd ak Ousmane Sonko favorable trop pour Ousmane Sonko. Moo tax boo xoolee ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu élection, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu droit, ñu ngi koy wutal ay yeneen yoon yu mën a jaar. Ndaxte fii moom muy DGE, gëm naa ne ay bu demee duñ ko jox fiche yi. Bu nekkoon man sama xalaat rek, li may conseil état du Sénégal mooy nañ ko jox fiche mu bokk. Ndax koo xam ne yaa ngi koy rëbb 2021 ba léegi ba 2024, mënoo ko téye ci lu dëgër pour ab tere ko mu bokk. Walaay bàyyi ko mu bokk. Après Sénégalais ñooy décider. Sénégalais bu ñu bëggee Ousmane Sonko jiite leen, moom moo leen di jiite. Bu ñu bëggee Amadou Ba jiite leen, Amadou Ba moo leen di jiite. Loolu nag mooy jeu démocratique. Waaye nag mënoo baare kenn taxi wul. Voilà, bu ñu ci àggee nag après Sénégalais yi dinañ àtte.
Macha Allah, jërëjëf El Hadj Modou.